Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yoonaa Xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytul Moustarchidine wala Moustarchidaat, mu Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko suñu kanam, moom ak maam Cheikh capitaine ak maam Babacar. Kon niñ koy defee rek, ah, jotaay làmb ba tey mu nekk koo xamante ni dañuy am mbégte pour waxtaan ak moom. Kon ni ma ko doon waxee, fekk wuñu nag ay jamono, moo tax nag chaque jour rek dañuy bëgg a làmb bu tollee fii rek ñuy waxtaan ak moom, muy sama chéri, sama xarit, Père Pape Diop Boston lañ seet si, ah, borom médaille, ah.
Ordre national du Lii moom Président Abdou Diouf ma ko décoré woon.
Waaw. Ah.
Muy ordre national du Lion.
Léegi ma war la koo takkal nii.
Waaw, takkal ma ko noonu rek.
Fii nii, ah.
Noonu ci côté bi rek.
Waaw. Kon xam nga ni man foor naa fi de.
Waaye yow kay baax nga def.
Ah, foor naa fi de.
Waaye loolu nga def.
Xam nga lii nekkul ñëpp a koy def.
De kenn mënu ko.
Ah, lii kii lii.
Yow rek yaa ko man.
Ah, lii chance la de.
Waaye
Ma ñëw takkal la médaille bi nii. Ah, lii chance la de.
Bu rëy.
Waaw, dañ koy bàyyi mu nuyoo, muy Père Pape Diop Boston, ah, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax comme ni muy wax, parfois dañuy doxantu tuuti ñu waxtaan ak moom, ndax gars yi dañ koy déglu. Maa ngi lay nuyu, chéri.
Maa ngi lay fay, di leen ñaanal Yàlla ak yeneen bi, Yàlla nañu fi toogaat dina gën a déwén. May nuyu Sénégal gépp, di waa surtout waa Pikine, ci kàttanu Yàlla ak yeneen bi ak sëñ Babacar Sy. Maa ngi nuyu ñëpp. Xam naa nag da nga maa fekkoon ci entraînement yi sax, alors moo tax sax ma xaw a sonn ni bay soog a pare, ndax xam nga tubaab moom lu ma la sant rek ci ay kiyam na nga topp rek la mu la wax. Yàlla nag mooy faj, ndax Yàlla mi fi nekkoon démb moo fi ne tey te moo fi ne ba faaw. Kon nag comme noonu la, du tey it Yàlla bay sa tool, ndax li nga sabab li ci la la Yàlla di dimbali. May gërëm ñëpp nag, di nuyu docteurs yi Sénégal yëpp aussi, ñoom itam seenu farlu ci seen i taxawaay itam ci malaat yi yëpp, bari na loo xam ne lii gis nañ ko ci, ndax wax dëgg Yàlla àddina loolu rek moo ci nekk. Boo demee ba doon li nga doon di ko jàng ba Yàlla def la ca kilifa, da ngay sant Yàlla, ndax bari na mbër yoo xam ni tey doon nañu kilifa ci làmb, tey jóge nañ fi, nettali bi rek moo fi des. Te ñun ñi ci kàttanu Yàlla bi dañuy ñaan Yàlla na yéex, waaye dañ fi jóge rek. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Loo ma laaj rek ma àgg ànd ak yow ci tontu la.
Waaw, ba tey yaa ngi may nopp ba tey.
Waaw, xam nga nag li ma ci xaw a jaaxal rek mooy sama gaa yooyu nga xam ni dañoo ne ci ginnaaw te yor karaw gu ñuul, man ma yor sikkim bu weex.
Yaa original bi, ñëpp ñi léegi ñëpp loolu, yow yaa original bi, yaa may nopp ba tey wala?
Waaw, toujours kay maa ngi lay nopp. Loolu moom woo naa soxna si sax, wax naa ko nee naa ko léegi sax damay faf yónnee gura rek. Jéem a jaay sama oto bi, xam naa ne yoruma xaay, waaye ma jaay oto bi rek def ko ci.
Non, garaaw jaru oto bi am na solo, ndax wax dëgg Yàlla, kon niñ ko waxee rek, dañuy à chaque fois bu ñu ñëwee dañuy xam lu ñu xamul woon, ndax mënuñoo topp benn émission sa carrière yëpp, wala tey bu ñu ñëwee duñ découvrir woon, dañ koy découvrir, ndax am na leen loo xam te ne wax nga ko te waxoo ko woon. Mais fi may waxee ak yow mooy dama la seet si woon Laaj la Ama Baldé ak Modou Lo, nga ni ma Ama Baldé combat ak Modou Lo su ci deful ndànk day tardeel li nga xamante ni moom mooy làmbam. Nga waxoon ko tey, dem nañ gis nañ combat bi, duñ na amatul, mais gis ngeen la ca am yépp. Loolu da nga koo gisoon wala lan moo taxoon nga wax loolu?
Noo xam nga làmb tey li ñu naan ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll moo ci ne, ndax Ama Baldé bu dee bëre Modou Lo moo damay ñaan Ama Baldé daan, ndax buntu kër seen buntu kër nga ne matul cinq, suñu diggante matul 500 mètres. Deuxièmement, bi ñu koy ngénte maa ngi toog, maag bàyyi ma daan ànd, ndax bàyyam suma grand frère la woon, yéene ma ci làmb, yéene ma lu nekk itam, wax dëgg Yàlla. Donc kon bu fekkee ni bii doomam ngi bëri itam, dama koy yéene lu ne. Heureusement bi nga xamee ne bi jógewul ci suñu côté, mi ngi jóge ci côté Modou Lo, ndax bu ne dafa gaañu alors day jàppante. Man nag ma du ma ko wóolu, dama naan xëy na dafa jekkagul rek. Waaw, loolu daal man loolu laa wax, dama ne xëy na dafa jekkagul, waaye am na ñu ma wax ni ma gis nañu ko dafa gaañu ci épaule, ma ngay dem faju ji, ainsi de suite. Man ni kon Yàlla na ko Yàlla wéral bu mu mën a yaakaarloog sama mbër bëre moom, parce que sama mbër lay bëreel. Kon dama ko ñaanal Yàlla bu ñu bëre woon it, sama mbër laay ñaan mu daan, wax dëgg Yàlla.
Mais le fait que mu ñu topp combat boobu mu yàgg, léegi dem benn instant ñu libéré leen, pertement bi nga doon wax ci Ama Baldé kon ñëw na, ndax benn combat bi mu taxaw doon xaar tey ay moroom yu bari am nañ combat, Ama amul combat, loolu lan la def ci mbër?
Waaw, moo tax dégg naa barka démb ci journal bi ñuy wax ni Ama Baldé dafa war a bëreeg Lac de Guiers.
Ama moom moo wax ni dafay bëreeg Lac de Guiers.
Waaw, Ama moo wax ne dafay bëreeg Lac de Guiers. Dégg naa ñu ne grand frère am ne ko doo bëre ak moom, parce que nee nañu papa yi Ama moo ne woon bu mu bëre ak Lac de Guiers. Lac de Guiers, Ama nee na papa musul wax loolu, kon kay Ama bëgg na bëre.
Waaw, mais tey combat boobu yow nan nga ko gisee ba pare?
Ni ma ko gisee ñu bëre rek, parce que 100 millions du caaxaan. Genn ngoon 100 millions nga am ko dem yóbbu ci say bokk, parce que tey bu ñu bëree woon ku daan doo yóbbu sa morom. Sénégal rek la victoire bi yem. Lac de Guiers day yóbbu xaalisam ci ay bokkam, Ama day yóbbu xaalisam ci ay bokkam, bokkuñu ndey baal. Mais ñun lébu yi dañ daan bëree suñu biir, gànjol gànjol yi dañ daan bëree suñu biir, Waalo ak gànjol. Man gànjol gànjol laa, te Waalo waale ak gànjol ak Waalo benn la. Te gis nga ñi ma la fi limal ñëpp ay Waalo Waalo lañ, te daje naa ak ñoom. Séeréer si dañ daan bëree, parce que gée nga fi combat Moussa Diame ak Robert ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga luy dëgg, bu ñu toppee lii kenn du bëre ci làmb ji. Te làmb ji bari na ay lutteurs, mais boo dee seet champion yi bari wuñu.
Bari na ay lutteurs mais champion
Champion yi bari wuñu de, ndax xoolal ñaata VIP ñoo fi bëre 100 millions, boo ko limee mat ñu 10.
Noo tuddee champion?
Champion ni ma koy tuddee mooy mbër mu xew xewle di bëre di daan. Boo xewee xewle di bëre di daan, ñu naan moo man kële wala kële ko man, ñu dajale leen comme ay Gris Bordeaux, comme ay Balla Gaye, comme ay Tapha Tine, comme ay Eumeu Sène, ay Boy Niang. VIP yi bari wuñu.
Kon ñooñu ñooy champion yi.
Ñooñu ñooy les vrais champions, parce que ak ay Bombardier, ñooñu ku bëreewul ak ñoom doo champion. Parce que li wóor te leer, il faut que nga bëre ak ñooñu pour ñu ràññee sa champion. Ndax man bi may bëre, su ma bëreewul woon ak Robert, bëreewu ma ak Mbaye Guèye, bëreewu ma ak Double Less, mais sama champion du feeñ.
Mais tey le fait que ni Jules Baldé génn def benn sortie ne tant que moom mi ngi dund, combat boobu du am, ndax li fi papaam wax ba tey loolu lay jëfee.
Waaw, loolu mën na koo wax sax, mën naa ne ndax aqada bu awla li gën a jege moo gën a yey. Man dama laa wax rek sama pronostic ne la war nañoo mën a bëre, ndax ñooy mayante xaalis. Waaye nag la des nag ci seen biir, te ki gën a jege moo gën a yey, te it muy mbokkam di deretam, la mu ca wax xëy na loolu mooy am. Waaye ba tey jiwoon nañu ay wax, kii nee na du bëre ak moom, kii nga xam ni mi nee na moom day bëre, ah moom ndax moom dooleem. Nan waxante dëgg, loo gis rek da nga koy xoolaat daal.
Ok, kon le fait que wax yooyu juwaloo, kon am na kenn koo xamante ni moom am na ci lu mu nekk, am ku nekk ci lu mu nekk.
Maanaam?
Tey comme Jules Baldé bu dee du bëre ak moom, Ama ne bëgg day bëre ak moom.
Waaw.
Léegi kon loolu noonu lan lañ ko mën a tuddee?
Xam nga Ama bu toogee fii 2 ans laalu 100 millions, Jules Baldé du ko jox. Ñu waxante dëgg, parce que la nga xam ne li moom lay am ca làmb ja ci lay sédd Jules Baldé, ndax magam la, ñu waxante dëgg. Waaye nag su toogee 2 ans bëriwul, Jules Baldé amul 100 millions yu mu jox Ama de. Am déet? Xam nga waxtaan wax dëgg ca la, parce que dañoo nekk ca que doole day déplacé.
Te làmb boo ñàkkee doole bokkatoo ci, boo gaañoo bokkatuloo ci. Kon jamono bi ngay kii, Ama bëgg na étage bu rafet, Ama bëgg na oto bu rafet, Ama bëgg na ubbi société. Mais kooku mbër bu nekk bëgg nga ko. Tey ndab kenn du ko njëdd. Tey tànk fan yaa ngi avancé ak weer yi, at yi gën di kii, da ngay gën a déplacé wu. Parce que mag aussi day àgg foo xam ne fii du bëre. Kon il faut que dire la vérité, que dégg nga ko bu waree bëre na ko bàyyi mu bëre, loolu mooy dëgg. Waaye dégg nga ko toog naan sans papa nee na, ah man de du ma weddi waxi kenn, waaye làmb ji de moom ku ma ci Yàlla booleel dañuy bëre.
Tey le fait que ñu naan Ama Baldé moom moo gën a ñàkk ay adversaire ci làmb ji, ndax ñi mu dul bëri dafa bari, loolu lan moo koy def? Ndax boo gisee am na ñu bari ñoom te ni Ama du bëri ak ñoom, ñu ne moo gën a néew la léegi ay adversaire.
Waaw, xam nga loolu itam man Ama, man de ñi ma gis du bëre ak ñoom fi mooy Eumeu Sène, Balla Gaye, Sa Thiès. Noonu la dëggee génn na ko ci parce que nee na day bëre ak moom. Moom nee na day bëre ak moom, xanaa dañ ko ciy cité rek. Boy Niang, ñooñu du bëre ak ñoom. Ay soq, ñooñu du bëre ak ñoom. Waaw, léegi bu ñu toppee loolu ka ku muy bëril? Oto ndaw bi sama doom ko jëndal.
Kon donc Jules Baldé dafa war a bàyyi Ama bëri.
Waaw, ci fekkan ne bii déggal na ma, dafa war a bàyyi Ama bëre ak moom Lac de Guiers, ndax bu ñu bëree kenn ku nekk boo daanee da ngay wuti keneen rek, wala ñu rewansaat keneen daan. Kon waru ko téye naan dégg nga ko du bëre ak moom parce que lii, parce que lële. Déedéet, nit ku nekk yaa xam sa yëfi bopp. Am na ñoo xam ne seen papa am na lu mu leen digaloon te defuñu ko. Am na ñoo xam ni seen papa am na lu mu leen digaloon te defuñu ko, te nga continuer di liggéey seen liggéey. Waaye li wóor te leer mooy comme nee na ne moom xam nga seen wax yi dafa am ay contradictoire, ndax bu kii nee sama papa nee woon na bu mu bëre ak moom, moom mi bëre mu ne sama papa waxu ko damay bëre, loo ci man?
Mu ne kii naan soose la, kii naan pël la.
Waaw, mais am na yoo xam ne nag da nga ko seetaan, mon ami. Sama papa nee na du bëre ak moom, moom mii bëre yor dooleem ni sama papa waxu ko damay bëre. Waaye wax dëgg Waaw, du sa mbokk.
Mbokk.
Man de ku ma wax loolu moom bootul avance ba sax dama la koy may nu bëre. Yàlla xam na ko, ndax nit.
Ama dafa défier Lac de Guiers.
Défier kay weesuwul loolu. Défier kay weesuwul sans papa waxul dara, dañuy bëre boobu, il faut que ñu bëre.
Te ba mu ko yàggee topp dafa yàgg.
Ba mu ko yàggee topp dafa yàgg, kon nag dañoo war a bëre, ñoo xamante dëgg.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.